برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci TuneIn rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.
Yomb ndax su amee du ko yàq. Léegi nag loolu moo doxalin wi Serigne Fallou daan doxal, la géyal ko Serigne Touba yi jëmmalaat yoon wi, daal di tabax jumaa ji, def lépp. Am na fa mu fa mas a dem foo xam ne ay mbokk benn ngénte am ku ñëw toog ci kaw lal bi, benn kilifa la. Yàlla dogal kenn ñëw mu daal di wàcc, keneen ñëwaat mu wàcc, ba mujj ñëw bi mu agsee toog, ñu ne ko lal bi de diw ak diw ak diw, mu ne waaw, mag fi raw fi, mag fi raw fi te Serigne Touba. Maanaam jëfinam ak doxinam lépp dafa neexoon. Moom damay wax ne ni sunu borom jëflanteeg Sëñ Fallu day mel ni garab gu meññ goo xam ne bala nga cay jariñu faaw nga yéeg ca dàtt ba. Xam nga ne soo yéegee da nga lekk ci meññ di jariñu. Sëñ Fallu nag moom dafa ruti, soo ñëwee da ngay lal rek jal ba mu fees dell. Noonu mooy melokaan Sëñ Fallu. Noonu la Sëñ Fallu demee, noonu la ko sunu borom def. Waaw, bëggoon doomi Sëñ Tuubaa yi, xeebutoon ba ci xale yi da leen daan teral la teral ba dañ koo miin ba nga xam ne baatu maam bi mu daan wax naan man maam laa, waaye su baay ñëwee dana leen yar. Loolu lu wér la. Ak xeetu yooyu mu daan wax naan réew Sénégal sama loxo la nekk, maa koy joxe. Yooyu yëpp maay Sénégal, yooyu yëpp maay Sénégal, waaw. Parce que dafa xamoon ne boobu lu mu bëgg suñu borom def ko. Noonu nag la lépp mel Sëñ Tuubaa tabaraka, lépp noonu lay wéyee ba tey. Foo dem fekk fa mu fàllu. Noonu la ko ñi dul ñun ñi nga xam ne dañuy faral di wëndeelu di dox, foo dem fekk fa am fàllu. Nit ñi dañ ko bëgg ba nga xam ne ñi ko tuddee doom te du ñuy taalibe sax moo ëpp ñi tuddee Sëñ Fàllu doom te di taalibe. Waaw, kon nag Sëñ Fàllu moom noonu la meloon, lislaame ak baax moom la ñuy taggin ak jikkoy rafet. Loolu moom day cosaanu Sëñ Fàllu moom. Waaw, tabaarkalla, jërëjëf. Xam naa ne nag ngan nga dana neex ndax Sëñ Fàllu muy dugg kër Sëñ Fàllu moom day neex. Waaye nag si bàyyi sax moom xam naa ne ndax waaw, dégg nga kee moom maam la ci kër gi. Tabarkalla, jërëjëf sëñ Babacar.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Nu mu tudd sëñ bi? Ba lu gàtt rek, naar. Sëñ Naar Seck. Fa tabarakallah.
Baol Média FM.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Xaadim Njaay Tasawuf ci kàddu yooyu nga xam ne moom nga wax jëmale ko ci jàmbaarul islam jooju suñu yaakaar yi tey ak ëllëg muy Sëriñ Fàllu Mbakke. Yal na Yàlla taas ñu ci barkeem bi yaay ne Musaa alayhi salaam. Dafa mel ni dañ fee amit magum taalibe moo xam ne am na lu mu gëstu ci li ñu wax ci Sëriñ Fàllu. Kon nag dañ koy may muy Sëriñ Naar Seck mu ñëw wax ñu li nga xam ne sëñ Moussa Ka da koo wax ci moom.
Salaamaaleykum. Kër gii di Seexu Balla ci saayir si sama sët la, waaye ñoom bokk ñoo kenn dara. Maa ngi maama bokk sëñ Malick Seck benn baay. Sama baay gànnaar Topp sëñ bi ba wàcce ci yéen.
Baol Média FM.
Sëñ Moussa daf ko wax ne ko bi muy woote marché Ocass daf cee def yetti bay du am solo. Daf ne addi ajjuma yi muy woote raw na marché. Su ngeen xamoon baatin bi teel a xëy si ne jiim ak jabi jullit juma lay ndax bu ñëwaa dañuy wax ku dem ca marché ba ñëw leen toj fii ñuy tabax tey jàkka ji ñuy jullee it ay wéen a fi newoon ñi di ko jal. Ñu ne sëriñ bi ne ngeen dem toj barkeelu, ñu daal di toj am luñ betongee. Looloo ko taxoon di woote, waaye amul soxla ci marché. Moo tax nag mu ne ajjuma yi muy woote raw na marché, su ngeen xamoon baatin ba teel a xëy si. Jiim ak jabi jullit jumaa lay junj, booy añ ci soos doo faale laaxe xonj. Daal di yegg si fii ñu yegg si ne ma tee ba ma nodd ko ak noddaat nga mooy lay soo forcé foo julli see doo tala jar marché far ñi tëj ajjuma. Nga xam ne loolu lu dëggu la. Sëriñ Bamba mii nga xam ne nag moo toog fii ne may sëñ Tuba, ñaari yoon la ko wax sëñ Modou kii sëñ Basiru roof ko mu jóg. May sëñ Bamba, waaye may sëñ Bamba, sëñ Basiru roof ko, sëñ Modou xabaan di jooy. Ñaari yoon la ko wax. Sëñ Fallu Yàllaa ko def ni mel mu mel ni mel. Doom ji ma tudd barki démb man maa ko tudd, man sama bopp sëñ Fallu lañ tudd. Sëñ Fallu guddi la dafa réeral kër yépp. Moo tax sëñ Moussa daf koo bàkk ne ko yàlla na ngaan tas bi tan yaa fi man bàkk leen mbàkkuraan mbakki wóor. Ndey ji bu sabaay bi Mbàkke mu ne ko yaay ngurus wurusu ngalam duñ la rax waaju la saasa lay saf couleur xaj nga xumra nga dem nga mi nan sàddi jamara yaay jom basir war nga kaxbatu xayrul wara gàlli woo yaa di ab libi door deenu woo dinu sas yaanu doy bul rus bul yërëm deenu dóor laa taxa bul rabal yaa fi man.
Bakk leen mbakkuraan mbàkke woo gaa yi lay kontar ak ñi la bañ naa la bañ nañ la bañ duñ xadir, waaye laa taxaf bu ragal, yaa fi man, yaay borom àll bi ñaaye foor doomi Bamba yi tey yaa fi mag Mbàkke mag du fi toppi saxir Mbàkke bañ ko soo awal balaay sa yaa koy jëb moo ko biir yaay mooy kabir na ko nag. Añ nga xumra nga dem nga mi nan sànni jamra ya jam basiir bor nga kaabatu xayru wara gàllu hoo yaa di doon yaa nuyoo Babacar ak Omar naan nga sam-sam ma def xayru bir ngeen ci teer foofu rek nag laa yem ak yéen. Seex mi Yàlla na ko Yàlla dimbale. Maa maama ba bokk benn baay ñu bari, waaye sëñ Abdou Khadir mooy sama sëriñ. Waaw, waaye sëñ Abdou Khadir, sëñ Fall waaye.
Di xamle ne rek jotaay bi suñu kilifa dafee teew, ñu ngi koy ziar bu baax, muy Serigne Ahmadou Rafaïl Mbacké, moom mi nga xam ne joxuk mbokk comme ni ñu ko waxee rek, moo tax it mu ku ne xam nag ñàkk jotam, waaye mu bàyyi lépp rek ngir wuy si Serigne Cheikh Awa Balla. Yàlla Yàlla guddal sa fan, Mbacké.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñi teew jotaay bi ñëpp, rawatina Cheikh Ahmadou Rafaay mi nga xam ne jëmmal na jotaay bi, ak soxna maam say ak mboolem ñi fi nekk ñëpp. Ñoo ngi leen di nuyu ci jotaay bu am solo bii. Xam naa man dama xaw a gëlëm ndax samay kàddu dana jafe fan lay jëm. Li ko dalee ci Serigne Sam Bousso ci wax ju am solo ji nga xam ne wax na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xamee ni la fonke woon jokk ak bokk, ni mu ko fonkloo ak yi nga xam ne diggée na ko ci, maanaam xemmeem loo ko nit ñi ngir ay njëriñ yu mu am, waaye yi nga xam ne it tëkkoo na ko nit ñi ngir bu ñu daggee ak mbokk la cay xew ci hadisul qudsi yu bari wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jot li ci waxi borom bi subhaanahu wa taala, muy wax ju am solo. Bi mu jeexalee, sëñ Mbàkke Abdourahman ñëw ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ni nga xamee ne ni la fonke woon ak mbokk, ni nga xam ne la ko daan jokke, ni nga xam ne la ko daan jokkaloo, ba indi ci lu am solo mooy ni mu daan na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca al ansar wal muhajirin, muy bokkale leen ba ñu dem ba yam ak ñu bokk ndey ak baay wala ñu raw fa sax. Sëriñ Tuubaa daana ko def ci mag ñu baree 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 bari, daana leen weesale sax bokk gii rek, da leen gëmloo ne àjjana sax ay mbokk ngeen fay doon. Jëmm ji di Sëriñ Ahmadou Rafaay, maamam di Sëriñ Demba Kebe, Sëriñ Tuubaa daf ne woon, daf ko waxoon mook mag mu ñuy wax Sëriñ ma bàññ xuja balla, ne leen ne sëñ Demba, yow day am na ku ñuy wax ma bànji, boo ko gisee na nga ko fonk, ndax seen kër yi aljanna ya bu kii sàkketee morom ja mën naa bañ a sàkket. Ne sëriñ ma bànji Njaay, sëriñ Demba Kebe day boo ko gisee na nga ko fonk, ndax seen kër yi aljanna ya bu kii sàkketee morom ma mën naa bañ a sàkket. Ñoom ñaar mosuñoo gisee, ñu dem ba daje, ñu roofoo ku nekk. Sëriñ Demba bi mu gisee sëñ Bànji xam na ne kii sëñ Bànji, sëñ Bànji bi mu gisee sëñ Demba xam na ne kii sëñ Demba. Ñu roofaloo, mu ne ko xanaa yaay sëñ Demba Kebe? Mu ne ko xanaa ko yaay sëñ Bànji? Mu ne ko waaw. Ñu nettali leen sëñ Tuubaa waxoon ñoom ñaar, ñu jàppoo jàppoo googu ba Yàlla dogal ñu nelaw am. Sëñ ma Bànji, sëñ Demba nelaw. Bi nga xamee ne nelaw na ba ñu denc ko, ñuy denc sëñ ma Bànji, ñu baajal ko barab ba di ko bëgg a denc, ñu ne fii di daa xaw a wéet ci kilifa, nañ ko seetal barab bu gën a taf. Ñu ñëw ci benn barab, gas fa ba noppi, ba denc ba maasale ba joxe ñaan ya, am ku ne sëñ ma Bànji mi mënuñ ko woon a ñàkk denc fii, ndax bi mu jàngee dafa gis ne miirub sëñ Demba la taqalool, ñoom ñaar ñoo suulu ay bàmmeel. Mu leen sëñ Tuubaa waxoon ca kenn waajal ko ci ñoom ñaar. Kon loolu ak mbokk goo xam ne day sar daana ko def ci diggante. Sëriñ Xaadim Njaay tasawuf ñëw indi Cheikh Amadou Fadal mi nga xam ne li wax na ko léegi, sëriñ Cheikh Awa Balla mii dund, sëñ Fallu daan dundal mbokk gog lislaam gi nga xam ne pas-pas la, moo tegtal na ci sëriñ Ahmadou Rafaa mi, sëriñ Ahmadul Badawi, ñoo xam ne gisu leen ci zahir, waaye nag pas-pas yi mbokk ak ñoom lay jokk ak seen diggante. Sëriñ Cheikh Awa Balla mii noonu la tudde woon ci mbokk yi. Sëñ Massamba Diop Sam mi ngi nii, mënoon na ne rek ab dongal, ab taalibe la nangam, waaye moom xoolul woon loolu, pas-pas bi mu bokk ak ñoom Sëriñ Touba moom doon xool, moo tax lépp lu jar jokk ko mu daan ko def. Dawul xeeb bisu kenn, dawul xeeb kenn, lépp lu mas a man ci mbokk daana ko def. Ñi ko mas a féete ay waajur, sëñ bi wax na ko léegi ni ñoom duñ bokk ak kenn, maamam laa waaye nangam. Sëriñ Touba daana ko wax, daan wekk lool mbokk googu. Ku mas mat nijaay daana la wax nijaay, ku la mat baay mu ko wax baay, ku ko mat maam mu ko wax maam. Loolu la yaroon ak njaboot tamit. Sëriñ Fallu radiyallahu anhu, sama baay Abdourahmane lu daan wax, sama baay Masamba, sama baay Cerno Ibra Fati, ñooñu ñëpp Ay bàyyi la leen jàppe woon, donte dongo yi nekkoon ci biir kër Sëñ Tuubaa it ay waaju leen jàppe woon. Mooy kon jokk ak bokk na loolu da koy rafetal. Liñ ci ñëwee rek ñun mi ngi gën a jëm nag ci léegi ñun nag mag ñi dañ daan takk ay fas war ci di dox di gont di xëy ngir jëm dëkk sàngam jokk ji ak bokk. Ñi di am 3 fan, ñi di am 4 fan, ñi di am 10 fan, ñi di am weer ci àll bi. Sëñ bi wax na ko léegi Poroxaan, sëñ Mbàkke Abdourahmane, nit ñi daan dem bay réer ci àll bi, ci jokk ak bokk moo ko waraloon. Léegi nag moom man nga ne lay na cëpp la sëñ Fall daan wax, man ngaa du xëyee fii dem fu sori ci réew mi ngir jumtukaay bi ñu Yàlla may. Ndax nag ñi ngi ko doxee bokk gi wala déet, loolu lu mat a bàyyi xel la. Bokk ak nit benn dëkk, ngeen bokk wenn wajur wala seen wajur bokk benn wajur, ci ngeen mën a am ay ati at du ngeen gisante, loolu nag lu mat seraat la. Ndax jumtukaay yi jokk bokk gi léegi gën naa bari, xéewal yi gën naa bari, ca mag ñi ne daan wan seen ginnaaw seen kër ginnaaw, duñ fa batale daanaka lu fa mat, duñ batale lu fa mat, nga xam ne Yàlla la ñuy bàyyee kër ga, lu fa ruus njaboot ga jël ko. Léegi nag yow jamono ju nekk mën ngaa bàyyee sa soxna sax benn carte boo xam ne carte bancaire la, jamono ju ne mën nay dem di bu jaaxlee woon nga woon ginnaaw yi mën nay dem ci sa poos ca doo ko yëg. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci ne kon jumtukaay yi gën naa yomb, gën naa bari. Loolu nag mën naa bàyyi xel kon ci dundalaat mbokk gi bu baax a baax a baax, tuddante gi ay doom. Sëriñ njabootu Sëriñ Tuubaa yi koo ca dem ci moom, mboole njabootu Sëriñ Tuubaa ngi fi. Boo ñëwee kër Sëriñ Fallu da nga fa fekk Cheikh Mamadou Bachir, da nga fa fekk Cheikh Mamadou Moustapha, da nga fa fekk Cheikh Mamadou Amine Bara. Ñooñu nga xam fay fekk ñëpp dañuy mandargaal jokkoo bokk dox seen diggante. Kon it yéen ñii fi sa nag ak ñun donga yëpp nag, li ñu war moom mooy jéem a gën a dundal loolu, gën koo rafetal bu baax a baax a baax, ndax loolu lu am solo la ci ni ñu ko war a defee, ñu di ko ci defee. Li nga xam ne moo sabab jataay bi lépp nag loolu lay mandargaal. Jamono ji dem nañ ba nga xam ne jëleel naa ñoom seen biir, waaye ñun taalibe yi rek wax dëgg Yàlla, ku ne ci ñun mën naa dund sans moromam, maanaam man ngay dund xéewal gaa ngi ñëw, jamono gi nekk li Yàlla wërsëgale mi ngi ñëw, man ngay dund ci lu dul ngay àgg sa morom. Waaye nag delloo Sëriñ Tuubaa njukkal ci sa morom baax na ci lool. Sëriñ Abo Mbàkke loolu lay mandargaal. Barki dem mi ngi dem ci Sëriñ Mamour Mbàkke Cheikh Amadou Mourtada, lim cay mandargaal mooy jokk maanaam kóllëre ak fedd li jox Sëriñ Tuubaa, delloo Sëriñ Tuubaa njukkal ci nawleem yi mu fi nekkal. Loolu lay defit ci Sëriñ Cheikh Awa Balla mi. Waaye am na lu ñu xamoon. Loolu nag lii nag la mag ñi xamoon, mag ñi li daan xam mooy jokk bokk, maanaam doxin ngan goo xam ne boo ko defee ñëpp xam ne Yàlla kese la. Waaye dana wuute ak ngan yi nga xam ne léeg-léeg moom lañ xam, muy koo xam ne boo fa demee la nga fay séen, lañ fay gën a séenu mooy alal ju bari, étage bu gudd bu lan la yeewee. Loolu nag man am na solo ci jokk bokk sa digganteeg taalibe ci ñu am ñaag nangam, waaye nag jokk bokk sa digganteeg sa mbokk yii nag moo gën a dëgër. Kon lii Yàlla na Yàlla na Yàlla na yàgg, wax dëgg Yàlla ñi ngi Yàlla na taxawaay bi yàgg, Yàlla ngeen yàgg suñ kanam ba li ngeen yéene lépp Yàlla na sotti. Ñoo ngi jéglu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tabarakallahu, jërëjëf El Hadji Fallou Ndiaye Cheikh Ndindi ci loolu nga xam ne moom nga yokkaat ci ñi la fi jiitu li ñu wax, te loolu lépp lépp jëm ci rek rafetal ak mbokk. Yaakaar naa ne lii ku ko dégg ku ne, na ma ko waxoon ca tàmbali ba, bu fekkante woon nekkoo woon ci yoon woowu, kon nag jot na nga soññaat sa bopp ngir mën cee nekk. Damay ñëw rek wëlbatiku ñëw nag ci sama xarit El Hadji Fallou Ndiaye.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan jataay bi yal na yàgg ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke Cheikh Ahmadou Fadal. Sëriñ bi dana jafe lool ni ko sëñ Fallou waxee ma dugg, ndax gaa ñi nga xam ne jaar nañ fi, mu di sëriñ Saam, sëriñ Abdourahman, sëriñ Xaadim ak sëñ Fadilu mi, ñëpp kenn ku ci nekk nga wax ci li nga xam ne ak bokk la, jëmee ko ci lu waral bis bi. Damay tàmbalee rek ni ko sëñ Xaadim waxee loolu, ku mel ni sëriñ Fallou joxe bokk ak doxuk bokk. Damay wax ne bis bii ñu génn muy màggal gu mag gi rek doy na ci seere, ndax sëriñ Fallou kenn ku ci nekk xam na ne sëriñ Tuubaa ba mu ko diglee ci sa kër nga ko daan defee, waaye sëriñ Fallou bëgg a boole bokk yi ñu daje, kenn ku nekk gis na mbokk di ko saafanteeg moom, koo gëjoon a gis ay at dajeeg moom, moo waraloon mu woote bis bii ñëpp di ko dajee ci Touba. Ba bis bi ñu génn bërki démb rek muy màggal gi wane na ko, ku gëjoon a gis sa mbokk da nga ko ca gis, ci loolu lépp li ko waral lu muy dunduk mbokk. Bokk na ci itam li mu daan def ni ko sëñ Fallou waxe, fu mel ne kër maam Cheikh Anta Daaru Salaam, mu daan xëy di fa dem di fa fanaan di fa dundalu mbokk bu Kazu Rajab ñëwee. Daan ñëw ko sëñ Afe Ñang di mbokkam di fa dundal mbokk. Daan jóg itam di te fekki ñi nga xam ne ñoo la bokk sëriñ Touba, ku mel ne sëñ Bachirou, ku mel ne sëñ Modou Moustapha Magam, kenn ku ci nekk da daan jóg dem ci yow di la fekk yendul la waxtaan ak yow def fa ngan ñibbi si waat. Loolu lépp li ko daan defal jubluwu ko lu may mbokk gu booloo ñëpp booloo. Maa ngi fu gégg ku mel ne sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh, yal na Yàlla yokk leeram. Loolee mu daan jóg di ko dox ci sëñ Fallou di dundalu mbokk, loolu moo waral mu daan ko fekk si fii, moo waral seen sëñ Fallou daan ko fekki. Ngir lan? Ngir ñu dundalu mbokk, xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk lépp muy Aadama ak Awa. Kon sëriñ Fallou ci loolu la daan wéyee. Sëñ Fallou nag kenn mënta wax ay mbiram ci waxoo comme ni ko sëñ Fallou waxee. Nit la koo xam ne ñàkk ki ñaan, bëri bayre, Bari xéewal lépp daa daje woon ci moom. Ndax kenn ku ne xam na ne Sëriñ Fallu li wax sëñ bi wax na ko léegi, nit kuy waajal sa nit ku ñëwagut ci sëñ Fallu lañ ko gisee sa ndono. Wa sëñ bi junjoon na ko léegi. Maa ngi fàttali ko dafa wax ne que Cheikh Maam Awa Balla, waaye waxoon na sëñ Abdou Lahad itam ne ko demal mbusoo bi sama kër ndey nga seet la fa nekk. Wax nañ ne keroog boo fa sëñ Abdou Lahad yendoo ñu gànnale ko mbusoo bi, jël xar yaag fas yaag yëpp dugal ci fas ci oto ba andi ko, bi mu ñëwee andi addiya yëpp jox sëñ Fallu. Sëñ Fallu xool ko daal ne ko ah xanaa sëñ Tuubaa ju bees jee tax ñu mel nii de, mbaa mbusoo bi de daawuñu joxe lu mel nii. Kon kooku wel na ne xamoon na démb tey soog a ñëw. Ci moom lañ gisee kuy waajal sa nit, ci moom lañ gisee itam ku daan jël sa doom wala sa soxna joxaat ko sa taalibe muy ànd ak moom ngeen bokk di dund mu di leen dundaat di la yor. Loolu sëñ Fallu rek ko daan def, ci kenn ku ne teg na ci bët. Kon sëriñ Fallu kit la koo xam ne ñun ñi yor turandooy sëñ Fallu yi nga xam ne tey ji man maa ko jiite, ak mu jot bu ñu amoon 100 danañ am 200 ci ay turandooy sëñ Fallu. Ci li ci ëpp kenn ni ko sëñ bi waxee woon, li ci ëpp ñëpp ay ñeneen lañ ñoo xam ne dañ koy bëgg sopp ko rek tuddee ko sëñ Fallu. Kon sëriñ Fallu rëyteef la mel na. Kon sëñ Abo tey bu jógee ne dafay dundaliwaat ngir lan, seetiwaat xaritam taalibeem rakkam Cheikh Awa Balla, defu ko ngir leen ni ko sëñ Fallou Ndiaye waxee déedéet, ndax daf koo defoon démb. Seeti woon na rakkam maga rakkam muy sëñ Xalil ca Touba Bogo, seeti woon na sëriñ Abdou Fatah ci Ndindi, war a jóg itam seetiwaat sëñ Awa Balla. Loolu lépp lu mu ci biir mooy dundal bokkam, xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk sëñ Fallou, ñoo bokk sëriñ Touba, ñoo bokk Mame Maram. Kon nag loolu rek moo tax sëñ Fallou sëñ Abo di jóg mu war a dem le 28 ca Taïba fekki fa rakkam xaritam ak boole yëpp. Ñu ñaan nag képp koo xam ne teew nga fa, lépp loo xam ne yàlla def na ko ci fay ko ci jotu bokk, yàlla na la ko yàlla fa defal ci bis boobee. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan ñu teewe ko ay atidaat. Nga xam ne sëriñ bi nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu moo doon dundal, sëriñ Touba moom la doon dundal, sëriñ Fallu itam loolu la doon dundal, moo waral li lépp am. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf yaay, jërëjëf. Sëriñ Fallou, comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ne duñ ko wax mukk jeexal ci moom mbaaxam. Mas nañuy nettali bés ñu ne am na benn taalibe bu ñëwoon diis ko boppam, fekk bopp dafa soxla woon mbaam, ndax mbaam mi mu yoroon di ci liggéeyam dafa génnoon àdduna. Mu ñëw wax ko sëñ bi, sëñ bi daal di woo benn ci taalibeem, daal di ne ko demal ci wanag bi nga seet mbaam boobu nga jox ko ko. Xam nga rek léeg-léeg nit ñëpp bokk ñu yem. Nee nañu kooku bi mu ñëwee xool ci yëf yi rafet lool, xamatul nu muy def wala nangam, mu ne ka mbaam ma day defe naa dafa génn, kii bi moo fa nekk naaru góor bu ñi nga xam ne moom lañ la fi indiloon nangam ak nangam. Nee na sëñ bi ne ko kon nag yeewul naaru góor bi nga jox ko ko. Mu demaat ba ci wam ñëw naa ne ka mbaam ma faf na ñëw comme nangam, mu ne ko yeewul ñaar yëpp nga jox ko. Kookoy sëñ Fallou xam ne fa tubaarakallaahu noonu la doon doxee. Kon nag sëñ Cheikh dañuy lay ñaanal yàlla guddal sa fan. Kon nag nii nga gis ñu waxtaane ko, ñëpp kontaan nag ci lii nga xam ne lii moom nga woote te lislaam rek tax ak jokku mbokk rek tax. Ah, yow la ñuy jox kàddu gi nag Mbàkke, ana noo koy tëjee?
Bismillahi mina rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala mabxuusi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada. Sëriñ Babacar, yaakaar naa wax ji du gudd, kàddu yi sant rek la, ndax ñi fi nekk doonte waxtaan wi samay sëriñ lañ, ndax sëriñ Mbàkke yi moom a jàngal, yaakaar naa ku la jàngal bu toogee mënoo wax ci kanamam. Dolli ci sama sëriñ nekk ne toog, sëriñ Amadou Rafael. Kon yaakaar naa wax ji kàddu cant lay doon. Di tàmbalee cant bi nag ci sama doomi sëriñ yi nga toog nañ fi, mooy jiital sëriñ Ahmadou Rafael mi, soxna maam sëriñ Sëriñ Fallu ak soxna Jóob moom Sëriñ Xaadir, seen baay mooy sama sëriñ. Moo tax bu ma jógee ci ñoom nag, ñoom ñi nga xam ne defal nañ def nañ lii ngir yàlla rek tax, ndax jotaay bi mel nii lu jafe la, li fi jógee lu jafe la, mooy xam-xam moo fi jógee, moo fi génnee. Ñu ñaan li fi génne rek ni ko taataane ñu dunde ko noonu ak Sëriñ Fallu. May xam ne nag ne mbégte bi rëy na, rëy koo xam ne gi bokk yëpp tase nañ fi, suñu mbokk tey bi ñu fi, ñoom ñoo moom bis bi, war ñoo jox ñu leen sant ndax dañoo war a ñëw fekk si ko. Sama bokk yi nga xam ne Sëriñ Fallu ju boole, muy waa kër Sëriñ Afi Buso, waa kër Sëriñ Afi Ñang, ñoom ñëpp teew nañ fi ngir ànd ak xam ne liggéey Sëriñ Fallu rek la. Bis bi nag li ko waral wax naa ko rek, li sunu bokk yi wax tàmbale Sëriñ Samba ci Sëriñ Mbàkke ak Sëriñ Xaadim yi, Sëriñ Laaj Njaay ni mu ko leeral noonu, li ko waral lekk ren la jokk ak bokk. Si Yàlla Njaay sëriñ wax na ko, nee na Sëñ bi jógut ngir wuti dara. Jàpp naa ne bu jógoon wuti dara dana dem feneen, waaye xam ne fee mu jëm sëñ Fall rek ko moom moo tax mu ñëw fa. Cheikh Ahmadul Amin mi nga xam ne moo doon sëñ Tuubaa nekk fi ñu jóge fi yàggul, yàlla sa borom leer, dafa am bis ma ñëw nuyu ko. Mi ko nuyoo bay génn, am jëmm ju nuyoo doon ko nuyu, mu wax ak moom, xamul lu wax ak moom, ne ma woo ma ne ma Cheikh kaay, ma ñëw, mu ne ma demal say bokk mu fekk la fa, moom sëñ Tuubaa. Ma ne ko am waaw.
Baol Média FM.
Ma ne ko tey, mu ne ma tey ba laa la waxee, waxuma la sa kër. Ma daal di dem wax waa tey ba neen kat sëñ Tuubaa neen mi ngi fiy ñëw, ñoom ñëpp ñu ànd takku ngir teeru ko, ngir gàttandu ko, ngir xam ne sëñ Tuubaa la. Waaye sama borom mi nga xam ne mooy dogal nag moom, lu mu dogal rek la dogal ba Cheikh Mouhamadou Amine ma bàyyi noonu rek. Bis nag bi ñu bëgg a màggal màggal gi nag, xam naa sëriñ Abo ci topp yi ma toppoon tànk yi waajur ya ak tànk magam jooju yi, tànk ñaari magam yi fi jóge, loolu doon xool loo xam ni sëmboon nañ ko mu jëm ko àggale.
Baol Média FM.
Ci loolu la woo ne ma kat dégg naa ne sëñ Baara waxoon na loolee, waaye fas naa ko àggale. Fas naa àggale ma ah loolu war fekk si abi ma nga fa toog, sëñ bi dama gaaw jàpp bis, amul lu baax kenn du ko yeexee.
Baol Média FM.
Ma ne kon ne ko jàpp le 28. Kon jàmp gi mu jàmp ak màggal gi ak gàmm gi nga xam ne tey ba amoon na bis boobu lépp rek bëgg lu baax ak xam ne sëñ Tuubaa fu muy ñëw ak dollee ko la moo tax noonu yi. Suñ mbokk yëpp tase nañ, ñëpp ngi toog fii ci jotaay bi, lim ngi day xaw yàgg waaye ngir yëpp a ngi fi. Ñu ngi sant ñëpp leen gërëm, ñi nga bokkal kër gi yëpp a ngi fi. Man ñaan sama borom ñu taxaw ñëpp def leen xewal.
Baol Média FM.
Comme kaddu cant la woon nag, kaddu ndigal yi moom sama sëriñ ma koy joxe, mooy sëriñ Amadou Rafael. Naa ko jox kaddu kon mu digal li muy waxee, waaye man cant laaj am rek. Yàlla sama borom defal ñu dégg topp, defal ñu jàmm xeelu, salaamaaleykum wa rahmatulah. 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 Defal ñu jàmm xeelu, salaamaaleykum wa rahmatulah.
برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.